You got to have flint in your lighter, baby, or it won't light. You got to have the sunshine.
Léegi prépare-toi parce que tey dañoo war a dem sa kër yaay, dama ko bëgg a yóbbu suukar ko.
Mais c'est une bonne idée.
Mooy genre da nga waane quoi. C'est quoi ces futilités là, ay suukar quoi? Ça a été dit dans la Bible ou bien dans le Coran?
Kon ni nga def.
Waaw, noo ma gisee?
Waay boy.
Mais c'était sama goro rafet na.
Waaw.
Pourtant ngay sol sa daal yi, man ma yegg ci kaw jël sama sac.
Tëjal buntu bi ah.
D'accord, c'est bon. C'est bon.
Yow toogal rek.
Parce qu'il y a personne là.
Sa kër gu wéet boobu tey. Bébé.
Bi aussi gis na de. Lu ma ci nekk?
Fii daal y a rien de particulier. Ay ginaar ak yooyu rek laa ci def.
Ay ginaar ba am na meew.
Meew l'écran tàndarma. Dama bëgg meer kontaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va grand?
Ça va nii rek.
Gars saa maa ngi dem Rue 10 waaye.
Ci ban côté?
Fii si Cap Rue 10 rek.
Aja 3000.
Mu ne?
3000.
Waaye 3000 fan 3000 kay bay na. 1500 rek su baaxee.
Non, 1500 baax, 2500 baax.
Ay saa yi bàyyi li ngay def, ma taximan laa war gayen.
Non, quand même,
Non, 1500 rek su mu ne.
Ah?
1500 su baaxee.
Aja 2500 ñu
Non, 1500 waaye saa yi bu werante quoi, man nekk naa taximan.
Jox 2500 rek Aja 1500 ñu.
Ah? La 1500 baax na.
1500 baax na.
Waaw, 1500 baax na.
C'est bon. Ah, ëpp na. C'est bon, ça va?
Ça va
Yaa ngi ci jàmm?
Sëñ bi nag waa.
Sant Yàlla.
Lépp jàmm ah?
Yes, jàmm.
Ah sëñ bi yow moom ma nekk fi taximan.
Waa As. Yow ku la bàyyi nga ne bës nga dawal taxi.
Mais bee man dama doon dawal taxi.
As.
Dama doon dawal taxi durant 2 mois.
Ah bon?
Ma jël waaw, defal gauche, defal gauche waaw. Mais xoolal ci biir dawal taxi bi. Non, dugg naa ci lu garaaw.
Looy wax ni?
Non, sama taximan man sama bopp, man taximan man taxi sama bopp. Non, maa si dund ay aventure yu garaaw.
Ah bon?
Non, xoolal bee. Man daal maa génn sama gaale. Affaire bu garaaw laay tegal.
Dafa jàmm de yow mii.
Nii la demee. Ay waay. Non, bu lépp jàmm. Sant rek. Ça va bien. Ah kii nga. Waaw, ok, waaw, xam naa xewal. Waa ci kanam ah. Ok, jaay faay.
You got to have lead in your pencil, baby, or it won't write.
Da ngay jël sama numéro léegi.
Loolu dara, loolu dina ma neex.
Foo toll rek après nga woo ma.
Loolu dina ma neex trop, bu ko defee léeg-léeg ma lay woo ngay ñëw. Di noppaliku kër ga.
Merci beaucoup.
Léegi après ci kanam boo tourné nga may ma.
Ah, da ngay wàcc léegi nii.
Waaw, léegi bu may demaat naa la woo nga jël si ma.
Très bien.
Waaw, mais soxna si.
Naa la woo dégg nga.
Waaw, incha allah. Waaw, ok, kon mën naa ñëwaat fii après.
Waaw, ñëwal léegi, naa maa lay woo léegi nga jël si ma.
D'accord. Neex na, neex na ba pare.
Ku baax, maa ngi ziar.
Di ziar bu baax.
Na nga xéewal yi?
Sant bu baax.
Immeuble Fass yi laay dem, côté marché bi quoi.
Immeuble Fass.
Waaw.
Joxal 2000 ñu dem.
Taw laa yor.
Waaw, yéegal yéegal.
Sinon.
Sant rek, lépp
Naka job bi? Yaa ci kawam. Waaw, non, am problème, d'accord, mën naa ci jàpp, mais prochaine fois bu ma ko defati quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Prochaine fois da nga may teel a prévenir, man ma xam quoi, mais mënoo ma indi aussi ba ci yoon bi bëgg ma tardel nii quoi, mënul ne grand merci ah.
doo fay balaa nga
Waaw, moom laa lay expliquer, prochaine fois da nga may woo comme ça man ma teel.
Waaw. Waaw, mais gars yi nante bi kon bàyyi na fi. Saa kon bàyyi na fi kii wam bi nii. Ah, ma jaar nii. Ah, fi may Zik ah.
Studio baa Ah, gis nga de.
Dafa yaañu sax. Fii la.
Taw feex rek.
Ah, fii mooy studio yi quoi.
Fii mooy fii la quoi.
Yeah.
Ça va?
Kii de taximan la, dafa fa ay faute bi si taxi am quoi. Dafa bëgg ñu defal ko annonce bi comme ça mu jàll.
Dafa am ku ko fàtte ci taxi.
Waaw, dafa am ko fàtte taxi am quoi, kii mooy taximan.
Noo tudd?
Zik Film. Ah, kii laa tudd As.
As taximan. Waaw. Ok, noonu la.
Kon di ko jàllale.
Léegi naa ko jàllale, bàyyi ko fi.
Waaw, mais kon grand.
Waaw, xewal.
Xewal rek.
Kontaan nañu.
Incha allah.
Ayca, jaajëf.
Ba ci kanam.
Merci Sidi.
D'accord.
Jaajëf.
Merci waay Bouba.
Jaajëf waay.
Merci waay Bou.
Taxi, taxi, taxi. Ça va? Booru Abbas Ndaw rek laa jëm.
Yéegal.
Ñaata?
200.
Aw ma loolu, 500 la am.
Soxna si.
500 la am.
Zik FM, ma radio. Numéro 1 au Sénégal. Zik FM.
Sama numéro.
Ah, lii mooy sa numéro.
Après nga jël carte baa nekk noonu, dégg nga.
D'accord.
Ok As, dinañ déggante.
Dinañ déggante incha allah.
As, yow faaw nga ñëw de.
Lu dara.
As, wuy ma.
Waaw.
Nang ma woo de.
Incha allah.
Ok.
Maa la woo.
Ciao.
Jaajëf.
In radio c'è un pulcino. In radio c'è un pulcino. E il pulcino pio, e il pulcino pio, e il pulcino pio, e il pulcino pio. Zik FM, ma radio.
Allo.
As.
Waaw, man la, waaw.
Ok, yaa ma yeboon taxi bi ci suba bi may jógee cour de cassation pour dem immeuble Fass yi quoi.
Ah yee, sama waa ji, wax nga dëgg yow, mais yow sama waa ji daal, yow da ngaa mën a plané.
Yow nga wàcc ci oto bi bàyyi fa sa iPad.
Voilà, man maa fàtte woon iPad bi ci taxi bi.
Man maa ngi koy non, yóbbu naa ko Zik FM nag. Waaw, dama ko jox Bouba.
Mujjee naa ko récupérer Zik FM quoi, parce que ma déggoon annonce bi ce matin. Moo tax sax ma jël sa numéro foofu woo la tey pour remercier la quoi.
Non, tamit ñoo ko bokk, xam nga rek ak weeru koor gi moom foog ngay xam nga foog ngay def lu kii daal ma. Waaw, xam nga rek nit moom dafa war a jub.
Mais est-ce que taxi bi yaa ko moom?
Silu man laa rek saa yi moom moo ko def, dañ ma koy jox nii rek des fois guddi.
Voilà, parce que man businessman laa, ci ay taxi laa yëngu. Bon, dama la bëggoon may benn taxi quoi pour jàppale la.
Da nga may jëlal taxi saa yi, loolu neex na de.
Dinaa la may benn taxi parce que man homme d'affaires laa quoi, ci yooyu laa yëngu.
Mais sama waa ji ba gaañoo, mais kii sama waa ji la yow.
Na too gaaw maa ay gaaf.
Non, sama ay doo dee nag, doo dee yow, doo fi deewee léegi sama taxi barke Rasulaay doo fi deewee de.
Non, man li mënuma da nga am fit.
Non, lu leer laa la wax. Waaye kat ki ma waroon.
Yow nit ki ñëw war la may taxi nga fiir ko.
Ma fiir ko, dégg nga.
Booboo ci Yow xamoon ay
Yooyu laa def, loolu laa def. Ëppal rek, ëppal, ëppal rek.
Léegi daal noonu nga ko mujjee.
Lu daal laa mujj def. Sëñ bi moo xool buñ ko droité nii sëñ bi. Ma ñu fi, ah, ci bopp koñ bii rek.
Loolu yëpp liggéey nga ko.
Maa ko def yëpp ak yeneen sax, ak yeneen. Kër gaa yi di.
Ah, fu ne yaa fay.
Non, du rek lu ne laa def.
Yow.
Ok, merci beaucoup.
Chauffeur, merci. Oui. Taa daa mel dama commencé jëm mag nag.
Ah yow, ah yow rek ci xale.
Commencé
Yow rek ci xale. Merci beaucoup.
Nii aw.
Nii lay jaar.
Ah d'accord. Yow yooyu yëpp def nga ko fi.
Waaye ndax naa leen laa fi defagul. Dawal sa rek.
Fa nga jëm?
Non.
Man damaa sonn ci say mbir.
Non, mère bi moom xam naa day kontaan moom.
Ah bon?
Waaw. Dem naa ci nag.
You got to have lead in your pencil, baby, or it won't write. You got to have flint in your lighter, baby, or it won't light.